Greetings, okay? So today we just gonna do the future tense, okay? C'est-à-dire le temps futur la ñuy def tey. C'est pas compliqué, on va utiliser le will plus le verbe concerné. For example, quand je dis I will do it, je le ferai, dinaa ko def. I will go, j'irai, c'est-à-dire dinaa dem. She will come, elle viendra. Maanaam moom dina ñëw bu dee ko jigéen la bien sûr. C'est ça le futur. Le futur. Tout simplement, le temps futur, c'est ça. Très simple, ok? Peace. Yo, take your money, bro. Take your money, bro. Jëlal sa xaalis xarit wala jëlal sa xaalis frère. Well, put it on the table. I'm just having a breakfast. Well, put it on the table. I'm just having a breakfast. Waa teg ko ci table bi damay ndékki. And if I spend it, léegi su ma ko jaayee nag wala su ma ko dépensé nag, you just gonna pay me back in this case. You are just gonna pay me back in this case. Su boobaa de di nga ma fay. Su boobaa de di nga ma fay. You feel it? Peace. Hello, sir. Can you hire me please for work? Can you hire me please for work? Ça va, monsieur? Ndax mën nga maa jël pour travail, pour liggéey? Ndax mën nga maa jël pour liggéey? And how much do you pay per hour? How much do you pay per hour? Ak ñaata ngeen di fay par heure? I just pay $10 per hour. I just pay $10 per hour. Maanaam 10 dollars laay fay par heure. You feel it? Boom.